Ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal leen saada te defal ñu ko ñun ñëpp. Waaw, xam naa ne nag lii ab benn laaj la boo xam ne dama ko jëmale ci mbooleem adiyaa u salafiya, mbooleem adiyaa u salafiya ci ñoom laa ko jëmale, ñi nekk ci groupe bii ak képp koo xam ne am na ci tontu. Laaj bi dafa xawal, maanaam xam nga dañoo wax ne al ilmu qaala allahu qaala rasuluhu qaala alsaxaabatu hum ulul irfaani ma al ilmu nasbuka lil xilaafi safahatan bayna arrasuli wa bayna qawli fulaani. Lii ab benn question la boo xam ne dama koy laaj. Dama doon jàng benn téere ci téere adiyaa salafiya, téere boo xam ne Ibnu Baaz moo ko bind, ay fatawa Ibnu Baaz moo ci nekk. Muy téere la boo xam ne téere Ibnu Baaz la, imma moo ko bind wala kon fatwa yi mu doon def lañ jóge def ko téere, waaye ala kullin téere bi moom Ibnu Baaz wax ji ci nekk wax Ibnu Baaz la, Ben Baaz, Abdul Aziz Ben Baaz rahimahullahu azza wa jal. Téere bi mi ngi tudd al ilaaju wa ruqaa alsharciya walshirkiya walbidiya, noonu la téere bi tudd. Téere bi bariwul, téere bi 200 xët la ak 34. Lu koy jàng ba si yàgg ci page 16 jàpp 17 ba 18, Ibnu Baaz dafa wax ni wa min ilaaji sixri bacda wuquucihi aydan, wax mooy lii ma dugal, ma huwa wa huwa ilaajun naafiun lirrajuli ida xubisa min jimaaci ahlihi. Abdul Aziz bin Baaz nee na bokk na ci lii saafara njabar, bokk na ci li nga xam ne mooy saafara njabar. Ab laaj rek la nag, ab laaj la ku ci mën a tontu rek. Adiyaa u salafi yi yëpp, ñi nekk ci réew meek ñi nekk ci gox goxaan yeeg ñi génn fépp. Abdul Aziz bin Baaz nee na bokk na ci lii saafara njabar, te saafara su am solo la ci bu fekkee dañ laa njabar, dañ laa takk ak xala, maanaam nit ki bu fekkee dañ ko def loo xam ne dañ ko njabar njabar goo xam ne loolu dox na digganteem ak mënut a jotee ak soxnaam. Nit ki dafa am soxna, ñu daal di koy njabar, mooy léegi-léegi la ñuy tuddee takk xala, wala ñu njabar ko xeetu njabar boo xam ne dox na digganteem ba munta jote ak soxnaam. Lii naam, dañ ko njabar ba munta jote ak soxnaam, munta gise ak soxnaam. Ibn Baas nee na bokk na ci bañ la njabare njabar gu mel noonu, lu mu wax mu ne an yaxuda sab'a waraqatin min as-sidri al-axdari fa yaduquha bi xajarin aw naxwihi wa yajcaluha fi inaa'in wa yasubbu alayhi min almaai ma yakfihi lil xusli. Ibnu Baas nee na buñ la njabaree da ngay wut juróom-ñaari xobi siddéem, maanaam garabuk siddéem su tooyee, mooy yani ida kaanat xadra, garabuk siddéem, xobi garabuk siddéem nga fexe ca xob yooyu nga fàq ca juróom-ñaari xob. Yaa gis ay xob. Ibnu Baaz rahimahullahu azza wa jal nee na boo jëlee juróom-ñaari xob yooyu yi nga da koy dëbb ba mokk, moo xam da nga koy dëbbee xeer aw doj wala lu mel ne am nga ko dëbb aw naxawihi, kon ak gën ak kuur da cee duggaale. Nga dëbb ko daal ba mokk. Boo ko dëbbee ba mokk, sunguf suus nga sotti ko ci ndab, nga wut benn ndab, benn nga wut ab soo wala nga wut ab paan wala nga wut daal loo ndab daal, nga def ko ci ndab, nga def ci sunguf si, nga duy ndox mu bari moo xam ne jàpp nga ne war na laa mën a doy ngir boo ko doon sangu, loo xam ne war nga ci mën a sangu. Lu mel ne nga duyaat beneen ndox moo xam ne nga jël beneen soo duy ca ndox loo xam ne jàpp nga ne war na laa mën a sang, nga sotti ko ci sunguf sa. Ayca Ibn Baas nee na wa yaqra'u fihi ayata alkursiyi wa qul huwa allahu ahad wa qul a'udhu bi rabbi alfalaq wa qul a'udhu bi rabbi nnaas wa ayat as-sihr allati fi surati al-a'raf min qawlihi subhanahu wa awxayna ila Musa an alqi asaak. Ibn Baas nee na boo ko sottee pare nga jàng ci ayatul kursi ba pare, ayatul kursi ba pare nga teg ci qul huwa allahu ahad ba mu jeex, ba pare nga teg ci qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex, ba pare nga teg ci qul a'udhu bi rabbin nas ba mu jeex, ba pare aaya yi nekk ci suratul A'raf tey wax ci wàllu njabar, mooy laaya ji tàmbalee wa awxayna ila Musa an alqi asaak aw an alqi asaaka bi riwaayati Warshin an Naafi.
Ba fi sun borom azza di waxee ne rabbi Muusa wa Haarun. Nee na boo paree nga jàng ci laay ji tege muy wa qaal wal ayatu fi suurati min qawlihi subhanahu wa qaala firawnu tuuni bi kulli saaxirin alim, ak ba ci fi sun borom di wax ne walaw kariha al mujrimun. Nee na boo paree nga jàng ko. Ne boo paree nga jàng qaalu ya Muusa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ba fi suñu borom azza di waxee ne wala yuflixu saaxiru xaytu ata, mooy laa yéen suuratu Taaha. Nee na lii lépp ngay jàng. Abdul Aziz bin Baaz nee na boo ko jàngee ba pare, ay ca Abdul Aziz Ibnu Baaz rahimahullahu azza wa jalla nee na boo ko jàngee ba pare, wa ba'da qiraati ma dhukira fi lmaai, nee na ginnaaw boo ko jàngee pare, da boo ko jàngee ci ndox mi pare, da nga koy jàng tëfli ko ci ndox mi, maanaam xobi sunguf nga jël dëbb ko ba mu mokk, jàng laa yi ma wax sànq ba def ci ndox ba pare tëfli ko ci biir. Kon dèjà léegi nekkutoon ndoxum kase. Dèjà ñi nga xam ne dañuy faj léegi-léegi, ñenn ci sëriñ si te suñu borom may lañ, wax ma tappalekat yi, sëriñ si nga xam ne suñu borom may na leen ci wàlluk alquran, am leen fatx ñuy faj ci wàlluk sunguf boole kook alquran. Xam nga ni gutt yi ñu yor am na ci gutt yoo xam ne du def ndoxum neen, day nekk ndox mu vert, nga xam ne lii rax na ay xob wala rax na gattax, lu dara ci gattax wala rax na maanaam gàncax. Loolu nag la Ibnu Baas di jàngale fii. Kon daal ak cëriñ la Abdul Aziz Ibnu Baas alayhi rahmat rabbil alamin moom lay jàngale rahimahullah azza wa jalla. Mu ne boo jëlee xob yooyu ba def ci ndox mi, xam ne ndox mi day vert, nga jàng saari ba tëfli ko, da nga ko ci tëfli. Ibnu Baas nee na ba pare yashrabu minhu ba'da shay, ba pare nga daal ci naan tuuti, nga daal ci naan lenn, nga naan ci, nga jël sa kopp dugg ci biir tànk naan. Ndax foofu la yem. Wa yaxtasilu bil baaqi, da nga ciy naan tuuti, naan ci lenn rek, la ci des nga sangoo ko. Allahu akbar. Ibnu Baas neen wa bidalika yazulu daau insha allah, wa ida daat alxaajatu li isticmaalihi akthara min marratin fala ba'sa xatta yazula daau bi idnillahi taala. Abdul Aziz bin Baas nee na boo paree ndox moomu da nga ciy naan, après li ci des nga sangoo ko. Boo ko defee jàngoro ji la dal, njabar gi la liggéey bi ñu la liggéey day toj. Liggéey bi ñu la liggéey ba dox sa digganteeg munoo gisee ak sa soxna, munoo jote ak sa soxna, loolu yi day toj. Nee na saa boo xamee ne soxlawaat nga ko, santiraat nga ci sa yaram lu mel noonu rek, boo ko mënoon def lu ëpp benn, boo ko defee woon loo xam ne matut benn yoon, maanaam lu ëpp benn yoon, afwan ci wolof yi juum yi, boo ko defee ci lu ëpp benn yoon it amul problème, dara newu ci. Nga def ko, xëy na wérut, nga defaat ko, xëy na tanewul, nga wutaat ay xob di ko def noonu ba keroog muy tane. Nee na boo ko defee dal da nga tane. Secret bi li Abdul Aziz Ibn Baz alayhi rahmatu rabbil alamin wa nafaxaatu rabbil aradin moom lay joxe ci téere bii di kitaabu al ilaaj wa ruqa alsharciya walshirkiya walbidciya. Alors li ma ci ñor nag du jëmmi wax ji wér naam wérut, ndax lii moom gannaaw alxuraan rek ak sunguf moom maanaam waxewu ma foofu. Fi may waxee mooy al ilmu qaala allahu qaala rasuluhu qaala saxaabatu hum ulul irfaani. Wax jii nii ana dalil bi ci alquran? Bul li ma daa aju ci aada, déedéet. Bul li ma daa aju ci aada, ay aaya ci alquran nga tànn ay aaya bàyyi yenn yi. Lan moo tax jëloo laaya ji suñu borom mi azza wa jalla di waxee ni kullu nafsin zaiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama? Lan moo tax jëloo laaya ji suñu borom di wax ne salaamun qawlan min rabbi rahim wamtaazu alyawma ayyuha almujrimun alam ahad ilaykum aw alam ahad ilaykum ya bani aadama alla tacbudu shaytaana innahu lakum aduwwun mubin? Waaye yow yaa tànn say aaya bopp, kon jagleel nga ko tax li ñu tudd taxsis nga yenn aaya tari ko ci. Ana dalil bi ci alquran ak ci sunna Yonent bi salawaatu wa salaamu alayhi? Fan la ko yut asam jàngale? Bu fekkee alquran moo ko jàngale, indi leen ma dalil bi. Bu fekkee xadis Yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale ci xadis wér, joxoñ leen ma xadis boobu yi ngeen indil ma ko. Bu fekkee amul nag, kan ci saxaabatu rasul moom moo ko jàngale? Kan ci saxaaba Yonent bi alayhi salaam moom moo ko jàngale? Bu fekkee amul kenn ku ko jàngale, fan ngeen ko jëlee? Dañ leen ko waxyu? Bu fekkee déedéet, dañ leen ko ilham? Bu fekkee déedéet, fan ngeen ko jëlee? Ana dalil bi? Loolu mooy laaj bi. Bu fekkee dalil bi amut, kon ubbil, kon boobaa laazim madhabikum mooy Ubbil ngeen seen bopp jekki-jekki di dogal ca diina ja loo xam ne maanaam tukkeewul ci ndigalu suñu borom bi azza wa jal, tukkeewul ci làmmiñu Yonent bi alayhi salaam, waaye yéen a ko créé, fent ko, def ko, xëy na da ngeen ko essayé mu nekk dëgg. Bu boobaa nag bu ngeen ne waaw, jàpp ngeen ni moom maanaam jàpp leen ni maanaam lu bari ci seen manhaj bi genn wàll ga mabbu na, ndax lu bari fii la tege. Ay ci barakallahu fikum, di xaar tontu nag. Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum.